وأرواحكم ونفوسكم وجسومكم وأماكن وجودكم، وعلى أن تتنزل في كافة أماكن وجود أفراد المسلمين أينما كانوا وحيثما كانوا. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañ leen nuyoo wiinu lislaam woowu nu jiital, suñ borom tànnal ko xeet bi, di ñaan di nuyoo wi làmboo ci jàmm ak yërmande ak barke mucc. Yàlla ko suñ borom wàccee ci ñun ñëpp, wàccee ko ci jullit ñëpp fuñ mën a ne. Ci njëlbeen nag di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, muy sunu mbokk soxna Zeynab Fall, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Kenn daayul tayam yal na yendu ak ma arwaaxil anbiya wal mursalina wa siddiqina wa suhadaai wa salihin fii a'laa illiyin. Yomb na suñ borom, Yàlla ko Yàlla defal. Di ko ñaanal itam sunu mbokk Serigne Saliou Sow, yaakaar naa ñu bari ci barab bi xam nañu ko ci détermination bu mu amoon ci liggéey bi. Moom itam yal na Yàlla boole ruuxam ak arwaaxul anbiya fi a'laa illiyin. Di ñaanal way daw luy jullit ñi yëpp, ñoom ñëpp yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Mbokk yi, gannaaw bu ñu jiitalee ñaan googu, li ñuy tàmbalee mooy gërëm askan wi yëpp, gërëm xeet wi yëpp. Xeet wi nag buñ ko waxee, ñenn a ngi ci Sénégal, ñeneen a nga ca biti. Ci nattu yi nga xam ne suñ borom tegoon na ko ci seen kaw yéen ñëpp, ñëpp àndandoor muñ ko muñin wu rafet, taxaw ca taxawaay bu rafet. La suñ borom dige ci muy nattu, Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ. Taxawaay yooyu itam Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral, gën ko jëmale kanam. Loola nag nattu la woon bu aju woon ci jëmm, waaye yaakaar naa ñu ngi bëgg a waxtaanee ay nattu yu gën a tar fuuf, nattu yoo xam ne ci diina la wàcc, maanaam nattu la ci diina, di nattu ci jikko yi. Danañuy faral di yëg lool nattu yi jëmm yi, ba léegoo léeg sax ñu fàtteloo ñu yëg-yëg bi ñu waroon a am ci nattu yi diina yi. Te ko wax diina wax jikko. Gannaaw loolu ñu ngi gërëm collectif bi nga xam ne li leen tax a jóg mooy ànd sàmm jikko yi. Association islamique yu bëree bëri bëri dajaloo ci biir collectif bi. Seen taxawaay ci réew mi yaakaar naa fis na, ràññeeku na, dégg nañ leen fu ne. Mag ñi, ñi nga xam ne diina rek mooy seen dund, mooy seen xelaat, mooy seen yitte guddi, mooy seen yitte bëccëg, mooy seen yitte suba, mooy seen yitte ngoon. Mboolem mag ñooñu nga xam ne diinaay seen yitte day, ñu ngi teddee ndaw ñi, di leen topp nag lool, di leen bàyyi xel lool, te di leen ñaanal borom bi tabaraka wa taala dàll wi ngeen sol ak jéego yi ngeen ciy jéego, sof ko ca jéego yi ña suñ borom tànnoon yónni leen. Gannaaw ñooña, ña leen topp ci ay maas, ña leen toppaat ci ay maas ba agsi ci yéen, ngeen sol seenu dàll, fas yéene jokk sof dox booba ñu daan dox ak yitte jooja ñu amoon. Damay wax ne jëf ji rek ñaan ko nangu la, waaye teewul it nag ñu gën leen a ñaanalaat borom bi tabaraka wa taala ne fa ngeen bëgg a àggale jéego yi suñ borom, Yàlla ko fa Yàlla àggale. Man na ko lool te yomb na ko lool, Yàlla ñu ko defal. Di sant nag Présence bi muy teewaay bi diggante góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen di sant ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañ ko woote bi nga xam ne suñ bopp lañ ko woo, te ñun ñooy ñenn ñi wala boog ñooy kenn ki. Umma bi yëpp benn jëmm lañu. Noonu la ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam misaalee. Moo tax bu kenn wootee boppam la woo. Kon ñooñu ñëw di jenn jëmm ji ak ña bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw ngir ngànt, ñëpp ñu ngi leen di boole di sant, di leen ñaanal borom bi tabaraka wa taala jéego yi Yàlla far bàkkaar yi, faj aajo yi. Waxtu wi nag dafa gàtt. Ñu ngi sant kilifa diine yi ci réew mi yëpp, association islamique yi ci réew mi yëpp, ci taxawaay yu mucc ayib yi nga xam ne seetlu nañ ko ci ñoom. Tey ñaan nag taxawaay yooyu Yàlla jëm kanam. Waxtaan wi, ni ko Cheikh Aboubacry Mbuub waxee, ñu ngi ko jëmale ci al i'tidaat al mutakarrira ala qiyamina thaqafiya wa diniya, muy agression répétée yi nga xam ne mu ngi am ci suñuy valeur, di am ci suñu culture yi aju ci wàllu diina. Culture buñ ko waxee rek mooy diina. Cong yu métti yi nga xam ne ñu ngi koy répété ci suñuy culture ak suñuy valeur yi màcc jëm ci suñu diina. Niñ ko bëgg a waxtaanee incha allah, daañu njëkk a waxtaanee lan mooy ay valeur islamique. Suñ noppee xool yan cong lañ ko song. Valeur islamique yooyu itam nan la ko l'islam defalee ay sàppe, rangale ko. Yee mu tuddee leen ne dañoo war a sax dàkk, loxol doomu aadama amu ca man-man, xelaatub doomu aadama itam warta xelaat jëm ca, ndax yu sotti la yembu suñ borom subhanahu wa taala wàccee ko ci xam-xamam, anzalahu bi ilmi wal malaikatu yashhadun. Kon loolu la doomu aadama amul ca lum cay laal. Ya ca des di yum ñu bàyyee, ñu cey war a xelaatal sunu bopp ak sunu askan, waaye di jël xalaat ya nag, war gu ñu war di jël xalaat ya di ko méngale ak leeru wax yu googu nga xam ne moom la ñu suñ borom subhanahu wa taala wàcceel, mu war ñoo gindi ci biir dundinu doomu aadama ci kaw suuf. Daañu waxtaan ci sàppe yooyu ñu sàppe valeur yi, waxtaanee yi sax dàkk ak yi nga xam ne mën nay soppi. Loolu danañu may ñu mën a xam yu sax yooyu yan xeetu cong lañ ci def, waaye danañu mën a may itam ñu xam doomu aadama man-manam ci wàllu xelaat fan la war a commencé ak fan la war a yem. Suñu noppee daañu wax ci lii ñuy tuddee mondialisation ak xeeti cong yi nga xam ne song na ko suñu diine ji di lislaam ci wàllu gu ne. Wane itam lislaam ni mu nekkee lu universel. Ko defee kon daañ xam ne ñaari la yoo xam ne bii suñ borom moo ko tànnal boppam muy lu universel, mu mondialiser ko. Lee nag doomu aadama moo jóg xelaatal ko boppam, moom itam bëgg ko mondialiser, universaliser ko. Bu boobaa lan moo ciy taxawaayu doomu aadama? Mu wax ci anam gu gàtt valeur islamique yooyu yan balluwaay lees ko war di balluloo. Fuñ ci dem rek daañu wone dem loxol doomu aadama gannaawu ko soppi ca lam cay soppi, suñ borom yebal keneen.
Ba yebal ci 120,000 yonentu ak ñeent. Loolu ñun danañ ci jàngee lu rëy, mooy jëmbat diina ndeke kon benn processus bu yàgg la. Dañuy taxawal ba mu taxaw jekk, ka ko doon taxawal dem nes kiisi rek ay gaay ñëwaat gannaawam ñaay ko, waaye suñ borom day daal di yónniwaat keneen rek mu ñëw defaraat ko, ñagaat ko. Bu kooka demee nes kiisi loxo doomu aadama ñëwati ñaay, ñu yebalaat keneen mu defaraat. Foofu nag boo ko xoolee durée bi mu durée, ñaaykat yi di ñaay, defarkat yi di defar, yow sa ndund su gàtt si kon da ngaa war a xam ne mbir mi ndiir si nga tombeel ci diine lu gàtt la. Durée na ay téeméeri junni at ngay door a ñëw ci sa diir su gàtt soos na nga bëgg cee wane tayal te naan kon mbir mi dootu defaru. Ñaata yoon la mbir mi yàqu, ay nit jóg di ko defaraat? Ñaata yoon la mbir mi ñaari, ay nit jóg di ko ñagaat? Ay téeméeri téeméeri junni siècle, ñun xamuñ lu mu toll, di defar ak a defaraat rek. Danga ci déggee ne kon nag man sama dund defara ma war, warumaa yées ñii ma jiitu woon, te it duma leen nangoo yées nag. Ci lan? Fekk loo xam ne ñaaykat yàgg na koo ñaay, ñoom ñu ñëw defar, duñu ma gën taxawaay ci mbir mi. Ko defee loolu boo ko xamee da ngay daal di xam ne kon kat ndeke yàqute fii ci sa kanam du fi gan. Danañ faral di joxe léegoo léeg misaal ci Makka. Makka dëkkub diina la bu mag, suñ ko ñeme woon sax dañ naan mooy dëkkub diina bi gën a rëy ci kaw suuf, te noonu la demee. Ndax moom la suñ borom tànn def ko alkaabatul musharrafa. Adduna bi yëpp Makka di seen xibla, Kaaba ga fa la nekk, ñu koy jublu juróomi yoon lu mu tuuti tuuti par bis. Makka googu xoolal histoire am, ku ko sancoon ab yonent, yonentu ba ci ñu bokk ñu ne ci rusul yi, borom téere ya, ca borom téere yi ñum ca bokkaat ñu ne ulul azmi min ar rusul, borom dogu ya. Suñ baay Ibrahim sanc ko ak soxna su tedd su màgg sa di gune yor astaawam, suñ borom ne ko demal ñu sanceel la bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram, ca xurwa ca gott ba. Mu nangu ñu yóbbu ko ay téeméeri kilomètre sancal ko ci gott, ay rab doomu wër ko ak i garab ak i doj. Détermination ci diina foofu la mën a yem, surtout muy jigéen. Ñu sancal ko fa moo ko liiram ba suñ borom subhanahu wa taala ci gàttal mujj ko def dëkk bu mag. Laata yonent Yàlla Muhammad di ñëw sallallahu alayhi wa sallam, nu mu fekkee dëkku maamam boobu, fekk na fa 360 idole. Jàkka jàng fa de, nit ñaa nga daan wër jàkka ja di wër Kaaba ga, waaye ña ko daan wër ña nga ak seeni xiram ca biir Kaaba ga. Te boo leen laajee ñu ne diina yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Yonent Yàlla Muhammad ñëw sallallahu alayhi wa sallam, fekk noonu la diina ji mel ci moment boobu. Suñ borom ne ko qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir, jógal nga defaraat, waaral ñooñu nga fi fekk ne leen foofu ñu jaar du fa. Bu dara màgg ci sa xol nag ku dul sox sa borom. Wa rabbaka fa kabbir, bu dara màgg ci sa xol lu dul sa borom, ndax li nga war a defar lu rëy la, kenn képp la ci mën a dimbale muy sa borom. Li la wër di doole yépp nag buñ dajaloo woon mënuñ laa dimbale ci lii nga bëgg, ndax dangaa war a ñëw dajalewaat askan doomu aadama ci kaw njubum borom bi tabaraka wa delloo si leen ci wàll yi. Ci gàttal mu liggéey ci liggéey bu set mucc ayib. Njëlbeen nga métti lool, mag ña sax dañ ko doon xoolee comme koo xam ne day gént, comme kuy gént.
Ndax fekk na fi mbir yoo xam ne nee na yow da koo bëgg a dindi. Moo tax tur bu nekk wutal nañ ko ko, jàppee nañ ko kuy gént, jàppee nañ ko sax am njaber léegoo léegoo sax ñu ne xel mi newu fa, majnun. Léegoo léeg sax ñu ne ngóor si waxkatu lu du dëgg la, te ñoo la gën a xam ne lu wax dëgg la. In haza illa ixtilaaq saaxirun kaddaab. Tur yu ñaaw yooyu yëpp dégg na ko. Ñàkk ko doon wax kat nee na ñoo nekk ca diina ji. Foofu la fekkoon diina mu métti lool, tumuraanke lool. Waaye nag laata muy dem, gunge na diina ba mu am wéttal, gunge na diina ba ubbil ko xol yu bari, placé ko ci ndimbalu suñu borom. Gunge na diina ba jëmbat ko ci xel yu bari, ci xel doomu aadama yi, mu nekk fag leer. Dellu ko gungewaat ba ca bakkan ya, mu nekk fay jikko di valeur yi ñuy bëgg a waxtaanee. Kon fekkoon na fi jikko yi ñaay, mu defaraat leen. Pas-pas yu yàqu, mu defaraat leen. Ñaamu guñ soppi, mu tegaat ko ci yoon. Bi maanaa gunge na diina, jëlee ko ci tumuraanke ak coono ya ca am yépp nag, ba diina xëy wettali ko. Wettali ko ñan ñam defar ci ndimbalul suñu borom subhanahu wa taala. Di gunge diina sax ba mu jaral ko mu gàddaayee Màkka far dem Madina, gunge ko ci anam gu ne nag, ba xëy xëy am état islamique, muy nguur goo xam ne taxaw na ci bëgg-bëggu suñu borom subhanahu wa taala. Diina jooju nag, valeur yi nga xam ne ñun moom lañ am, valeur yooyu dañoo am ay dimension. Dimension bi ci jiitu mooy ñu aar diina ji. Aar diina ji, al bu'du diini, xifzu diin bi tahrimi ridda. Aar diina ji ba lépp loo xam ne xeetu deltu gannaaw la, muy murtad, ñu gàllankoor ko. Ndax diina boo ca weddee lenn rek di murtad. Moo tax yàqkat yi ak agresseurs yi biñ jógee, fi ñu njëkk agressé mooy diina ak boppam. Agression répétée yooyu mbokk yi tànn def ko thème bi, dimension bi lañ njëkk a visé muy diina. Songu ko cong mu métti, woros ko, wat ko ci biir dund bi lépp, fenn fu nekk ñu wat ko fa. Bu doon ak basang dama naan ñu leem ko, taxañ ko ba dugal ko ci biir jàkk, tëj ko fa, ne ko foofooy sa place. Mu ñu ne kon diina foofa ca jàkka ja rek. Xanaa boo duggaatee sa kër am fab der booy lal ca penku néeg ba, soo bëggee wéet ak sa borom dem ca kaw der ba. Ñu ne kon jàkka ja ak der ba, cong mu métti la nag. Te malheureusement fexe nañ ba xaw ko réussir ñoom, ba ñooñ diina far leen ko xaw a nangul, ba ne ñun daal buñ ñu bàyyeeg suñuy jàkka rek ci gëdu tocc, baax na, lépp baax na, nañ ñu bàyyeeg suñuy jàkka rek. Suñ bëggee tudd Yàlla, nañ ñu bàyyeeg suñuy kurus ñu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Suñ bëggee jàng alquran, nan ñu bàyyee téere bi ñu jàng ko. Loolu daal buñ ko amee rek baax na, la nga des ci dund ba suñu yoon newu ca. Cong moomu mooy mi gën a tar ci song yi song diina, jalgati yi gën a tar, yi gën a métti, nga xam ne jalgati nañ ko diina, salfaañi ko diina. Mbokk yi, diina xëy na tey la nangu loolu, waaye démb nangul ko woon. Buñ demee ba ca particularité daañu wane dimension yu yaatu yim am, incha allah. Ñu bañ a guddal fii ndax luy ñëwaat la. Loolu daal benn dimension la boo xam ne dafa universel, buñ nangu ñeemale ko ci jàkka yi, dafa matale, dana ñëw. Ñaareel ba it ñu dellu ko cong songaat te ci wàllu xel. Song bi foofu la gën a tare sax, dafa mel ni ndax xelum doomu aadama fexe nañ ba song ko, soppi ko Wan ko ne ko dañ lay libéré, dañ lay tinki, ngay xalaatee nu mu la neexee, saa dara di la tënk, doonte sax ab jullit nga la. Xeli jullit yu bari foofu daaneel nañ leen fi, song bi métti na fi ba ñu bari mën nañ jël seeni xel di ca liggéeyal leneen lu dul diina, te loola sax kat mën naa am day daan diina, bi maanaa day gaañ diina, waaye ñu di ca xëy di ca xëyloo seeni xel, loo seeni xel ngaañu diina la, dañ naan la gënoo ñoo gëm Yàlla. Kon mbokk yi, xelum doomu aadama suñ borom da ko koo jox mu dig nattu, waaye mu andil koog leer du koy war di womat ba xel xam fa mu war a yem ak fa mu warta àgg, fa mu warta dem. Am nga sañ-sañ ci xelaat, waaye amoo sañ-sañ nag ci xelaat boo xam ne xelaatub mooy Yàlla la, xelaatub weddi Yàlla la, xelaatub sampu kéefër la. Xelaat bu mel noonu benn doomu aadama buy jullit warut di ko xelaatee. Kon sunu xel yi dañ leen a war a delloowaat leerul alquran mu di leen niital dund bi. Jébbulu loolu da cee bokk, jébbulu loolu da cee bokk. Bu boobaa dootoo jàpp ne yow loo xelaat rek noonu la, loo xelaatati da nga naan ah naa ko yóbbu ca leerug sama borom ba mu niital ma xelaat bi ba xam baax naa baaxul. Ok, su baaxee nga wéy, bu la ko niitalee ne la baaxul nga deltu gannaaw, ak loo ko rafetlu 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 deltul gannaaw. Yaakaar naa loolu buñ ko doon xelaatee, ñi nga xam ne demoon nañ jàngi ba Yàlla ubbi leen ci wàllu njàng, ñu ami diplôme ak i lijaasa ñibbi si waat, nawloo seen bopp ci xam-xam, nawloo seen bopp ci xel yu yaatu yu rafet, du ñu ñëw mukk yaakaar ne ñoom war nañoo mën a xelaatal seen askan xelaat yoo xam ne day dem sax ba ne ñoo war na mën a wuutu téereb Yàlla bi subhanahu wa taala. Bu jullit àggee foofu ci xelaatin rek nga xam ne foofu songu bi ko fi songoon, agression bi jàpp na, bi maanaam lafañal na am xelam, lafañal na am xelam. Kon mbokk yi, saa yoo xelaatee delloosi ko ci kala jox xel ma. Xel am nga ko, baax na lool, waaye xel dañ la koo jox yow, moomoo ko, bindoo ko. Te bind xel ma nag jox na la looy leeralee xel bi. Bu boobaa yi ngay gis ay député toog ci assemblée nationale sukkandiku rek ci seen xelaati bopp, lu leen neex ñu légiférer sans ñuy référé wu ci lumière charia. Boo leen ko waxee sax dañ naan loolu problème mu diine la. Fa la ngaañ mën a yem ci wàllu benn, ñaar boobu. Ñetteel bi ci wàllu jikko yi, suñ borom subhanahu wa taala daf ñu andil diina mu nekk kiiraay kaaraange ci jikko yi, aar der yi, aar lépp loo xam ne jikko bu yàqu la. Bu boobaa jikko yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee yu rafet mbaa yu ñaaw, yow doomu aadama da ngay xam ne suñ borom noppi na ci. Bul nangu mukk ñu songu la ba daaneel la nga yaakaar ne nu la neex mën nga koo jikko woo. Yaay tànnal sa bopp jikko te jullit nga ba noppi, waaye nag yaa tubaab ba nga xam ne mën naa am ngëmut Yàlla, na muy jikko woo mën nga koo bokk ak moom ci bépp xeetu jikko boo xam ne bu yàqu la. Kon mbokk yi, comportement yi dañ koy war defaraat. Doomu aadama duwul ne nu ko neex mu comporté woo, nu ko neex mu jikko woo. Waaw, ji boobaa jikko wax lu dul dëgg dañ koy nettoyé, bokkatut.
Jikko dañuy tuddee prostitution bokkatut. Waaw, jikko wax lu dul dëgg bokkatut. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ne cëpp Madina, nit ñi doon jaayanteeg moom, lam leen njëkk a gaaral bokk na ca jiinu wax léegi, ne leen yii yëpp nag da ngeen koy dindi sànni. Dem na sax ba tudd ca càcc, tudd ca njaalo, tudd ca nekk cib sëy te mën a dem ca biti di mel ne neen di def leneen. Tudd na ca sax jikko topp, muy valeur bu am solo, moom la mujjee ca jaayante ga. Kon yooyu ay valeur la yoo xam ne ci wàllu jikko yi ak jikkoolante yi diina da caa noppi. La la ca diina tànnal dong nga am yow jullit bi. Te dul ab jullit nag mën na jikko woon na ko neex ndax moom du jullit. Kon dimension boobu itam bul nangu mukk demee ci sa xelu bopp, wéyee ci sa xelaatu bopp ak sa bëgg-bëggu bopp. Noonu itam na la dimension yi demee ba àgg ci wàllu bakkan yi, bakkanu doomu aadama dafa sacré, lu sell la. Suñ borom subhanahu wa taala da koo ñoŋeel. Yow ak sa bopp amuloo sañ-sañu jalgati ci sa bakkanu bopp bi, waaye it amuloo sañ-sañu jalgati ci bakkanu keneen. Ko defee kon yooyu ay dimension la yoo xam ne nit ki da koo war a bàyyi xel te xam ne Yàlla képp a cay tëral mu nangul borom bi tabaraka wa taala. Ñu ne nag su fekkente ne jikko yii defar nga ko ba mu baax, daf lay may ci ñaari dimension yi ñuy bëgg a tudd, muy alal mustawa al fardi wa alal mustawa al ijtimaai, nga am ci taxawaayu njaamu sa borom subhanahu wa taala. En tant que nit ki kenn kuy dund moom dong, juróom ñetti yëfa, juróom ñaari yëfa ngi ne yoo xam ne boromam képp la ci war di déglu subhanahu wa taala. Muy lan? Li ci jiitu mooy soo sottalee sa digganteeg sa borom ci jébbalu ak nangu, dalay may nga am li ñuy tuddee ay ixtiyaaraat muayyana, lii defar sa personnalité en tant que kenn, li lay déterminer say objectif, àndaar ji nga koy nattee àndaar ju wér lay doon. Loolu mooy lim lay njëkk a jox en tant que nit. Bi maanaa na ngay nattee mbir ya, da nga koy jëlee ci wax yu, waaye dootoo ko jëlee ci sam xelum bopp wala xelum keneen. Ñaareel bi dalay may nga mën a joxe mission bi nga xam ne moo taxoon suñ borom sàkk la, muy sottal ak njaamu ci kaw suuf. Ñetteel bi dalay may nga am kóolute ci fii ngay dund ak fa nga jëm. Dalay may nga am kóolute ci ni ngay dundee fii ci àdduna, ndax xam nga ne nii ngay dundee nii la ko suñ borom gërëmee. Fa nga jëm it da nga cay am kóolute, ndax da ngay gëm ne fii ma jaar kat su ma demee ba wuy ji ci sama borom, su ma tasee moom am gërëmam. Loolu da la koy defal. Ñeenteel bi day jox nit ki mu mën a am genn kàddu, kàddu goo xam ne du safaanoo mukk, maanaam doo wax di weddi sa bopp. Tànn gu wér gii nag boo ko amul, faaw ngay wax di am contradiction ak sa bopp. Mooy waral ñu gis jullit bi mu ne jullit la ci jàkka ji, bu ngeen di julli yéenay bokk julli.
Waaye mën naa am ngeen dugg ci benn barab rek boo xam ne dañ fay sàkk ay tër mu doon keneen. Loolu daf lay yéem sax nu ci xelum doomu aadama di dalee. Jullit nga ci jàkka ji, waaye boo demee assemblée keneen nga. Jullit nga ci jàkka ji, waaye boo demee ca ministère ba keneen nga. Jullit nga ci jàkka ji, waaye boo demee ca palais présidentiel keneen nga. Yow doomu la jullit bu jaxasoo képp nga. Yow ma woon ca jàkka ja, la la doon conditionné ca jàkka ja, boo duggee palais moo lay conditionné. Yow jaam bi képp nga. Ñu ne kon bu fekkente ne dimension yi ñeent yi ñu tuddoon sottal nga ko, dalay may nga am kóolute ci sa dundu àdduna, am kóolute ci fa nga jëm ci àllaaxira, may la it doo contradictoire ak sa bopp. Ñu ne it dalay may ci juróomeelu place nga am li ñuy tuddee vision bu leer ci sa kanam. Fi ngay jaar dalay leer, na nga fay jaaree dalay leer, fa nga jëm dalay leer, la nga fay fekki dalay leer. Loolu nag li la koy may mooy tënku ci njubum sa borom subhanahu wa taala. Juróom-benneel bi dalay def nga nekk nit koo xam ne nitu jàmm kese nga pour société bi. Jullit rek mooy koo xam ne léppam jàmm la ci boppam, léppam jàmm la ci mbokkam. Waxuñ ne léppam jàmm la ci ay mbokki deretam de, déedéet, bi maanaa ay mbokki doomu aadama, ñi ciy jullit ak ñi ca dul jullit, ab jullit jàmm la ci ñoom. Bu boobaa fa ngay gisee ajaban li amril mu'mini, kawtéef mbirum jullit léppam yiw la. Yaakaar naa citoyen boobu lañ soxla, nit koo xam ne léppam yiw la, bu amee day defar, bu ñàkkee du yàq. Bu amee day defar du beew, bu ñàkkee it xelam du xelaat mukk dem jël yëfi jàmbur wala mu fàdd benn waay agressé ko ak la ci des. Ñu ne ah kon tënku ci dimension yooyu mooy indi nit ku yiw ku mat, nit koo xam ne jàmm la pour boppam, jàmm la pour société bi. Ñu ne bii doomu jaroon na, bu mujj bii doomu jar fullawu ci song yi leen di song pour teqale leen seen diina, yàq seen imaan, ñu lànk ko, ndax ñun ñëpp bëgg nañoo dund jàmm ci kaw suuf. Loolu mooy nit ki en tant qu'individu nii lay dundee ak société. Nit ñi nag en tant que mbootaay yu société, lam leen di njëkk réaliser mooy boole leen ñu nekk benn. Ñun ñëpp bu nu bokkee nu nuy xoolee ak nu nuy gisee ak nu nuy gëmee, te gis diina looloo ko tax a jóg, benn le pas-pas yi, jikko yi, jàppin yi ak bàyyi yi. Loolu day may société bi mu am tamaasuk, déggoo ga day yomb, dundin woo day yomb. Seen objectif yi ñu am pour sottal ko ci société bi it ñëpp a koy bokk songandoor, maanaam jubluwaay yi ci dund bi, doole yi société bi yëpp ay àndandoor songandoor ko, moo tax sottal ko day yomb. Looloo waral fii ci mustawa bi ñu toll muy bu ñaareel bi, foofu it da ngay gis ne seytaane dana ñëw agressé ñu fi agression yu métti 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 métti. Foofu mooy xeetu xàjjat la yi nga gis mu koy def, dana ko jaaree ci làmmiñ, naan yow wolof nga, kee tubaab la, kee naar la, kii tukulóor la, kee njaago la, kee soose la, kee nangam. Yooyu yëpp ay xeetu cong la yoo xam ne dañ koy song jullit ñi pour teqale leen, néewal leen doole, buñ ko dul. Danañ dem sax ba duñ yem foofa, dañuy ñëwaat andil ñu ay ngir yu bees. Kii ñu ne ko yow ab socialiste nga, kee ñu ne ko yow ab libéral nga, kee ñu ne ko yow ab communiste nga, te ñun ñëpp ñu di jullit, te yooyu benn du ci pas-pasu jullit.
Ay xeeti agression la yoo xam ne agressé nañ ko xeet wi, te yooyu mën na dem ba yóbbee leen sax ñuy tojante bopp. Léegoo léeg nga gis ci élection yi parti ak parti jàppante, dammu nit fii, dagg loxol nit fële, wala baaraamam, wala sax fàdd ko mu daanu rey ko, yëpp day am ci élection yi. Lu ko jar? Te yooyu ñu ñu boot tàqale ñu ci lenn du ci suñ mbir yu ñu indil dong la pour yàqale ñu. Waaye réussite bi gën a doy waar nag mooy fexe ba dugal ko sax far ci biir diine ji. Kee ñu ne ko yow murit nga, kee ñu ne ko yow ab tijaan nga, waroo joteeg murit bi lenn, kee ñu ne ko yow ab ibaadu nga, waroo joteeg murit bi lenn. Yooyu yépp ay xeetu song la yoo xam ne seytaane ak gàngoor gi mu àndal ci doom askanu doom aadama yi danañ fiy song jullit ñi pour néewal leen doole, nasaxal leen ba seen mission du mën a sotti. Boo doon gàttal, kon lenn képp moo ñu mën a aaral société bi, société musulmane bi, ba jàppaloo, rabbaloo, nekk wennu say, comme ni ko Muhallab waxee woon njaboot ga ba mu demee ba bëgg a faatu, indi matt yu sew, kenn ku nekk mu jox ko ak wàll, ne ko dammal mu damm, kee dammal mu damm, dammal mu damm, ba mu pare mu def, mu jël ci matt yi def kaw say, kenn ku ne mu jox ko ci ku néew doole ba ca ka gën a am doole, kenn mënta dammu say bi, mu ne leen mu nga su ngeen bennoo comme say wii kenn du leen mën a damm, su ngeen teqalikoo comme matt mattaan yële, noonu lañ leen di dammee ba ngeen jeex. Bu ko defee kon jamono bii nu toll, cong mi foofu métti na trop. Waral na boo xoolee ci réewi jullit ñi fenn fu nekk ña ngay rey, deretam fay tuur, te ay loxo yu nëbbu yu secret ñoo nekk ca gannaaw di ko rëbbu, maanaam di ko ràbbu, ngeen baal ma, di ko ràbbu te kenn mënul leen a xam, waaye nag dañ koy ràbbee ci turu islam. Fii nag bala ñoo passé fii doon na baax ñu ne ci recommandation yi la bokk nag, damu-damu bi ak congu-congu bi dafa jot fi mu ne ñëpp jógandoor pour saafara ko, kilifa yi yëpp jógandoor pour saafara ko, kenn ku nekk dajaleeg njabootam, xamal leen ngëneelul bennoo, ngëneelul li nekk ci mbokkoo, ba wal leen sax xadiis nga xam ne mooy wax naan ëllëg ca keppaaru suñ borom ba buñ dajeeg suñ borom, am na ñoo xam ne du ñu ay yonentu, du ñu ay shuhada fi sabilillah, waaye yonentu ya ak shuhada ya dañ leen di ñee. Salaatullahi wa salaamu alayhi ajmain. Martaba boo xam ne dem nga ba ab yonentu du la ñee, ñu ne ci lañ koy amee, mu ne ñooñu bëggante woon ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy ña soppante woon ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon song mii nu ñuy song ci fànn googu bëgg ñoo teqale ci ay tur yoo xam ne du yàgg mukk bañ faatu ñu laaj ñu ko ci yo ci kat amul menn mag ci mag ñi ngeen fi dégg mu mos a woote teqale ko. Suñ la nettalee seen dund da nga leen di yéem ca nañ daan demlante ak nañ daan fekklante ak nañ daan dimbalante. Ñu ngi nettali ne Alaaji Aliou Cissé bu jaamal ak Serigne Abdoulaye Niass bii nekkoon Kaolack ak Maodo Malick Sy fële ca Tiwaawan, nga xool ni sori yoo Serigne Bamba ca Touba, amoon nañ benn calendrier buñ daan tëral par at di ci daje. Te saa yuñ dajee ci kër ka ñuy daje kat, lu leen fay tax a daje, jël genn fànn ci fànni xam-xam yi def ca kenn daay laaj guddi ga yëpp di ci waxtaan. Suñ paree déterminé maanaam waxaat beneen place bu ñuy war a dajewaat ëllëg ak tomb bañ cee war a waxtaanee comme nii. Ñooñu dara mënul leen woon a fénqale, ndax lenn doo nga leen yitteloon muy lan? Seen borom subhanahu wa taala. Taalibe lenn doo nga leen ci yitteloon muy lan? Tabax leen ci suñ borom subhanahu wa taala, jokkale leen ak suñ borom subhanahu wa taala. Te loolu dong moo nekkoon mission yonent yi salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Bu ko defee kon sëriñ soos tey si itam looloy seen mission ci kaw suuf, ñii lañ ko war di defee, di demlante di dikkalante. Mbootaay yi yëpp waroon nañu am benn calendrier d'activité. Mas nañ ko wax fii ci Alfayda ne yellante woon mbootaay yi Daayira yi, daara yi, parce que daayira, daara lu ko tax a juddu, yaakaar naa benn xadiisu Muaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu mu indi daayira, daara, suñ mag ña far ko ca xottee ca xadis booba pour ñëpp di circuler nekk benn jëmm. Mooy fi mu doon waxee ne ala inna alkitaaba wa sultaani sa yaftariqaan fala tufaariqu alkitab. Mu tegaat ci ne ala inna raxal islaami dairatun fa duuru ma alkitaabi xaysuma daar. Ala inna raxal islaami dairatun, ñu ne l'islam warta nekk ci benn place, na wër, na wër société bi fépp. Bu ko defee nag yéen jullit ñi itam fa duuru ma alkitaab yi, seen circulation ànd leen ak alquran ak téere bi rek, fu ngeen mën a dem rek teg leen ko ci seen kanam, muy seen lumière. Xay suma daara nag fa mu wëndeelu jaar moom téere ba jaar leen fa. Ñu ne foofu la mag ñi jëlee daayira, daayira yi di tuxu buñ bàyyeekoo ci daara ji dem ca quartier ya ànd ak téere bi di wër di ko leeralee quartier yi. Yaakaar naa leeralee quartier yi alquran noonu mënu ca am, noonu mënu ca am. Defar ruuxu doomu aadama yi képp ak xeli doomu aadama yi noonu mënu faa juddoo. Suñ demee nag ba bëgg caa am ay intérêt yoo xam ne ñun moonu gën a yitteel ne la leen di jubal, foofa nag la leneen di juddoo. Bu ko defee kon jot na, ma ne jot na daayira yi, daara yi, tariqa yi, association islamique yi am calendrier d'activité boo xam ne loolu bokk na ci, yaakaar naa ci proposition yi. Ka koy dox nag du kenn ku dul kilifa yi. Moo tax buñ gisee ñii di ay ndaw jóg sol seenu dàll di liggéey ci loolu, dañ leen di ñaanal ne yàlla na ngeen am réussite ci jéego bi ngeen di def. Liggéey bu rëy a rëy ngeen soobu, yàlla na ngeen am ndam ci loolu. Yaakaar nañ ci nag ndam ndax composition bi ni mu demee, ñoom ñëpp di jullit di ndaw, kenn ku nekk am na fu mu tànn ne fii laa farewoo pour di fi leerloo sama diina, waaye nag teewul ñoom ñëpp ñu àndaat ci diina nag pour liggéeyal diina. Dama naan sëriñ si nañ bëri, ruq bu nekk na am 100 sëriñ. Su boobaa fu taalibe gestoo rek gis sëriñ bu ko mën a defar, defaru société bi day daal di sotti, alhamdulilah. Kon ak cëriñ loolu la defar képp. Bismillah, ñu jàll. Waxoon nañ ci mustawa ñaareel bi ne l'islam day dimbale société bi seeni pas-pas, seeni xel, seeni jikko bennoo ci kaw wax yi. Loolu nag mooy may société bi su boobaa en tant que société ñu mën a jàmmaarloo ak cong yi nga xam ne ñoo am ci biir société bi. Suñu jàppaloo, ràbbaloo, nekk menn mbooloo, lu jóg bëgg a yàq, mbooloo moomu jóg taxaw ca ne bu mu fi am, du fa am. Waaye nag buñ ñu songee ba teqale ñu par kenn kenn rek bëgg a taxaw ne bu mu fi am, dana fa am. Ndax gisaguñ mbooloo mu ràbbaloo nekk benn. Ñu ne loolu itam danañu dimbale ba culture bi nga xam ne mooy culture islamique bii nga ñu ngi koy song fu ne am kiiraay, am kaaraange. Kon dana dimbale mbootaay gi bennoo, waaye dana dimbale culture bi, sunu caada nga xam ne moo ënd sunuy jikko ak sunuy pas-pas ak sunuy demlante, mën a am kaaraange. Lu bëgg a dal ci culture bi, mbooloo ma taxaw ne ko déedéet, du ci dal. Loolu it dana dimbalewaat société bi ci li ñuy tuddee al ananiyatul mufrita. Égocentrisme bi ñuy dund ak égoïsme bi, dara mënu ko fay jëlee lu dul mbooloo. Ñëpp di liggéey ngir lan? Luy jëriñ mbooloom jullit ñi, waaye dañ naan luy jëriñ mbooloom doomu aadama yi, ndax lislaam loolu ko tax a jóg, luy jëriñ mbooloom doomu aadama yi, jógul rek pour jëriñ jullit bi. Ñu jàll. Ñu ne nag loolu saa yu amee, incha allah, jullit ñi ca la ñuy mën a sukkandikoo ci liñ gëm Di ca jëflanteeg ña gëm leneen. Ca la ñuy mën a sukkandikoo ci liñ gëm. Bu waxtu jëflante jotee bañ war a jëflanteeg ñeneen ñi bokkut ak ñoom luñ gëm, ci seen pas-pas la ñuy sukkandiku, ci seeni diine la ñuy sukkandiku. Relation ya ñuy am ak ñeneen, leerug seen pas-pas ak seen culture ak seen civilisation moo leen koy niital ba xamal leen ci yii ngeen bëgg a signé ak ñee, la leen ca war, maanaam la ngeen ca war a signé ak la ngeen ca war a signé. Foofu it cong yu bari dafa am, ndax chef d'état yi nga xam ne ñoo jiite réewu jullit, bu ñu leen xoolee dañuy dem daanaka di signé ci turu askan wi. Lépp lu muy signé rek ci suñ tur lañ koy signé, te lu ci bëri sunu ngaañ la ñun jullit. Te suñ ko xasee signé ba noppi nag day imposé wu ci suñ kaw. Kon baaxoon na balaa président di def benn signature ak benn ONG wala benn mbootaay, loolee muy bëgg a signé fekk na gaaral nañ ko ci pas-pasu xeet bi ba gis ne pas-pas bi bañu, culture xeet bi du ca loroo, jikkoy xeet bi du ca loroo. Xeet bi jox ko feu vert mu dem signé ko ci suñu tur. Ne gis nga yooyu ñuy signé daañu dem ba jëmmi jamono boo taxawee naan jihad fi sabilillah, ñu ne la yow yaa ngi def apologie du terrorisme. Te kat ka la koy wax ab jullit lay doon comme yow, waaye nag lëm tiim comme ay textes ya nga xam ne ca lay référé wu, moom loolu la ko won, li ngay wax apologie la, te la ngay wax kat Yàllaa ko wax. Ngaañ gi foofu bëri na, métti.
Kon Yàlla lañ bëgg a jëm terroriste bi.
Mu nga kon Yàllaay terroriste. Soo ko waxee jihaad ñu ne apologie di terrorisme, ndax dañu moo tey àgg ci Yàllaay terroriste, waaye wax ji moom loolu la. Tomb bii ñu toll nag mu am na solo lool, te bennoo képp a ñu ko mën a may. Bennoo ci kaw fi ñu war a bennoo, bennoo ci kaw wax yi, bennoo ci kaw siraatul mustaqim képp moo ñu mën a may ñu doon ñañ war a doon di jëflanteeg kum mën a doon, te du yàq dara ci liñ war a doon. Société boo gis dafa am ñaari régime yoo xam ne ca lay aaree aw xeetam. Régime bu njëkk bi mooy régime militaire bi nga xam ne mooy sunu militaire yi ñu nekk ci biir caserne yi, ñu tasaare leen ci frontières yi. Bu jéyee amee ñooy jóg gàddu seeni ngànnaay jàmmaarloo jéeri ja. Ñoom seen liggéey jihaad la fi sabilillah. Bu fekkoonte ne texte yi réew mi basé wu ay texte la yoo xam ne la koy toppatoo di ko saytu l'islam la, ci ñi ëpp tiyaabo ci lañ waroon a bokk ñoom, ndax lépp luy xatar, maanaam lépp luy mbëmbre di danger war a dal ci xeet wi, ñoom ñooy joxe seen dënn, joxe seeni deret. Ñaata militaire ngeen di gis ñu ne dagg nañ seen baaraam, ñii ñu ne dagg nañ seeni loxo, wallaay ndeysaan, am ci ñoo xam ne dagg nañ seeni tànk. Dañ ci gis xeetu blessure bu nekk, lépp ngir aar seen réew, aar seen askan. Agression bi ñu am foofu, man dama naan mooy bi gën a métti, ndax day xañ tiyaabo ju rëy nit ki fam waroon a amee tiyaabo ju mag. Ngir lan? Base bi. Te ba tey jii nag ñu ngi naan jihaad baaxul, waaye militaire bu faatu ca toolu xare ba ñu ne shahid la, shahid la, martyr la. Kon bëgguñ jihaad, waaye bëgg nañ résultat wu jihaad muy martyr la. Te martyr ci l'islam la koy maye mooy fi nga taxaw Pas-pas bi ngay défendre ca ngay amee martyr. Bu fekkente ne pas-pas bi diina la, waxyu la, objectif bi aar waxyu ak pas-pas yi ñu waxoon moo ko tax a jóg. We sax buñ la ko ca daggalee am nga tiyaaba. Déedéet, dama naan àggul sax we, waaye demal ci frontière ba fanaan fa rek pour aar askan wi. Fanaan googa nit fanaanoo 1000 ràkka nga ëpp ko tiyaaba. Kon cong mi foofu xañ nañu lu bëri, te faaw ñu di ko def. Saa yu ma jógee Ndakaaru di jëm si fii par guddi damay yéemu, wala nga jëm feneen foo mën a jëm, lu mu guddi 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 suñu takk der yi ñu ci kaw tali, aar luy dugg ak luy génn, parce que seen tiyaaba mënoon a rëy. Loolu yépp nag ay mbir la yoo xam ne mbokk yi am na lu ñu ko xañ, muy laïcité. Pas-pasu républicain bii nga xam ne moo nekk ci réew mi moo ñu ko xañ. Laïcité dafa contradictoire ak l'islam, mbokki jullit. République dafa contradictoire ak mbokki jullit. Ñu Cheikh Omar Diagne ngi fi, mbokk yaa ngi fi, foofu du ma ci sori. Li ma ci war a wax ñoo ma ko gën a xam foofu. Ay ndaw lañ, Yàlla Yàlla yokk seen fan. Ci biir camp pénal dama mos a déglu seen waxtaan ñoom ñii. Bi ma ko dégloo ba ca fin ba dama sujjóot ne Yàlla soo jëloon sama bakkan tey tey gërëm naa. Ndax ay ndaw a ngi nii yoo xam ne lépp lu borom bee jaaw yi doon défendre, borom kawar yu ñuul yeeg ndeke jël nañ ko ba man ñu ca fuuf. Jërë ngeen jëf. Ko defee kon loolu la. Ñu ne loolu mooy benn régime bi militaire. Foofu agression bi métti na, li ñu fa xañ ci tiyaabo bëri na. Lenn dong nag mooy saafara si, mooy jullit bu nekk taxaw pour base bi nga xam ne ci la suñu militarisme war a taxaw, base boobu ñu delloo si ko te mooy l'islam. Damay wax toujours ne république fi la ko yonent bi fekkoon sallallahu alayhi wa sallam, mais mosu cee woote, da doon woo sax ña ko doon doxal ne leen kaay leen ci njubum borom bi tabaraka wa taala. République ñaata at la fi def? Yonent Yàlla Isaa door a gane àdduna ci li ñu wax 1610 ans, astaghfirullah, 610 ans, yéen baal ma, 610 ans, 610 at. Yonent Yàlla Isaa faatu ba defaat 610 at, ñu door a yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu lay jox boo ko boolee? 1220, maanaam 1220 at, ñu door a yónni Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon république yàgg na fi de, lu màggat la, lu xubbi daas la, yàgg na fi lool, ñu door a yónni sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñ ne ñun ay républicain lañ, ma ne ah, dañoo xamul luy républicain rek. Base bi maçonnique la. Man de ñun de duñu ay républicain, te Yàlla buñ ko mos a doon, ndax sunu yonentu nekkutoon républicain, nekkutoon itam laïc, ndax ñaar yooyu lenn loo ci doon doonu franc-maçon. Moo tax yaakaar naa fii danañ fi def benn proposition ci ne xam naa war naa bokk ci seen liggéey yéen collectif bi, organiser ay débat d'idées, organiser ay débat d'idées ci échelle yi gën a kawe, ñu waxtaanee tomb yii nga xam ne ngaañ la ci ñëpp, ngaañ la ci ñëpp, ngaañ la ci kilifa diina ji, ngaañ la ci taalibe bi, ngaañ la ci militaire bi ak policier bi, ngaañ la ci gendarme bi, ngaañ la ci baykat bi, ngaañ la ci ñëpp. Ñu jàll. Ñu ne ñaareelu régime bi mooy suñu régime et moral, li nga xam ne moo ëmb wàllu valeur yi. Nii mu amee ay militaire, ay policier, amee ko ay gendarme pour lan sécurité réew mi ak askan wi ci seeni alal ak seeni jëmm ak seeni kër. Régime bu ko gën a efficace lañ waroon a am, buy aar valeur yi, nga xam ne ñoom saytu valeur yi rek ka leen tax a jóg. Loolu l'islam da ko doon, da koo amoon. Nizaamul xisba li ko taxoon a jóg mooy lan? Xool mbedd mi, Li fiy dox, xool marché bi li fiy dox, xool nit ñi, jëflante yi, lu ca baaxul ñu dindi. Ñooñu buur a leen doon dooleel. Ci ndigalal buur lañ daan daw. Bu ko defee lu yellut ci société bi ñu jëlee ko fa. Kon valeur yi, jikko yi, dañ ko war a aar ci cong yi, muy xeetu agression yi nga xam ne répété la ko sëñ Babacar Ndour waxee woon. Bu njëkkoon a njëkk, école rek moo méngoo woon cong mi. École nga daan yóbbu sa doom, boo demee ñu songum xelam, soppi ko, songu jikko ya, soppi ko, ba bu génnee doon ka nga xam ne moom la Jules Ferry bëggoon. Mooy nit koo xam ne dafay anti religieux, maanaam dafay jikkoom day bañ diina. Moo tax assemblée ña fay représenté askan wi, ci askan woo xam ne 95% ci jullit lañu, seen référence alquran ak sunna la waroon a doon. Lépp luñ fay voté comme loi, dañ naan lu ci alquran wax, lu ci sunnaas yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñaar yooyu joxe lumière, ñu ne ca ñu womatu ca. Bu ca ñaar yooyu joxewu dara nag, ñu ne ah, ñi dégg alquran ak sunna, xeet wi doyloo seen dégg alquran ak sunna, tànn leen luñ ci wax, ñooñu gëstu masala ma, luñ ca dëppoo ñu wéyal loola. Loola mooy ijma. Ci gàttal, am na yeneen i source yu bari, comme source yooyu taxul ñu woon a jóg, ñu yemale ko foofu. Ñu ne nag valeur yooyu di suñuy valeur islamique dafa am ay particularité yu am solo. Ba ca jiitu mooy arabaniya, lépp ci borom bi lay bawoo subhanahu wa taala. Foofu song mi ñu fi song mooy dara dootul bawoo ca borom ba, ci ñun lay bawoo. Moo tax réew muy dund république amul lenn lu ñuy jëlee ci alquran, déedéet, lépp ci ñun lay bawoo. Suñ ne njaalo dagan na, mu dagan. Xam naa kooka foofa la doon waxee moom. Bu waxee foofu nag moom kooka wax na dëgg. Waaw, bu waxee foofa moom député booba ca noonee mu amee ci assemblée ba wax na dëgg. Waaw, foofa moom alquran amu fa kaddu, sunna amu fa kaddu, dëppoog borom xam-xam yi amu fa kaddu. Buñ ne sàngara dagan na mooy dagan, buñ ne prostitution dagan na mooy dagan, suñ ne droit de l'homme yi lii la sàkku ci droit, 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 loolaay wéy ak droit yooyu nag ak la mu ëmb ak na muy màggee ak la cay judduwaat. Waxoon nañ fii bu yàgg laata ñu ñuy téene, gis nga ngóor jigéen gii ñu ne Sénégal pareegut pour nangu ko, su nangu nañ ko bu yàgg, ndax baas ba lañ nangu. Garab gii mënoo koo ji mu sax, mu wér la ne garab gii ndóobaali lañ koy tuddee, waaye fi mu ne nag meññagut. Looy wax da nga naan meññagut rek, waaye garab gi moom mu ngi fi sax na, xaaral ba meññ jot, mu neex la mu meññ, mu ñàkk laa neex mu meññ. Mooy laïcité. Meññetam da caa bokk homosexualité, mu jeex takk. Moo tax kon rabbaniya song nañ ñu fi daan ñu fi daan bu métti, mooy lépp lu ngeen di tëralati Yàlla amu ca part, amu ca dogal. Rabbaniyatul masdar encore. Bu doon ci lislaam dañ naan tëree ci Yàlla lay soqeekoo, ñun nag ñu ne déedéet, ci nit lay soqeekoo. Ñu ne it rabbaniyatul hadaf wal gaaya, bu doonoon ci lislaam la, dañ naan lépp luñ tëral ak sunuy valeur ak lépp lañ cay wut, bit ba mooy ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala. Waaye bu fekkente ne nag song nañu bënërmeel ñu, dañ naan lañ cey wut mooy lu satisfaire askan wi, lu leen neex, doonte la leen neex nag naqari na Yàlla, seen yoon newu ca. Yii yëpp agressé nañu ko, xaw ma ñu yëg wala ñu ñàkk yëg. Yaakaar naa heure bi li ñu mayoon lépp du mën a jeex, te am na ci ñuy ñibbi fu sori.
Te borom xam-xam yaa ngi fii. Lii may wax ni dama yéene lool ay borom xam-xam yu fi teew mottali ko, ndax dama xam ay compétences yu mag yu fi teew, ëpp ma xam-xam fuuf. Bu ko defee kon fii su leen neexoon mën nañ ko fee gaw def ay proposition yu gàtt. Proposition yi daanaka tasaare nañ ko ci biir waxtaan bi. Mooy comme dem nañ ba gis cong yi fànn gu ne, ci pas-pas, ci jikko, ci gisiin muy xelaatiin ak jàppiin, ci famille bi, ci société bi, ca fa nuy tëralee dogal ya, fenn fu ci nekk agressé nañu. Léegi nag lan moo ci war doon taxawaay jullit bi? Mooy lu ñu bëgg a proposer. Mbokk yi, jàpp nañ ne taxawaayu jullit la bu ne, bu góor bu jigéen, dem ba yëg ne yii yëpp def nañ ñu ko mu di ngaañ, sol saw dàll, sol, ndax kenn ku nekk la nga man lañ lay laaj, amul kenn ku mënut dara nag. Lu mu tuuti tuuti mën ngaa déglu xeetu waxtaan yu mel nii, dem ci benn waay tegal ko ko ne ko waa déglul lii, mu déglu, mu ne waaw lii yëpp nii la ko suñ borom waxee, mu ne exactement nii la amee. Leeral nga xelam, yow loola nga man. Bu ko defee nag ka nga xam ne moom njiit la lu ñuy topp di ko déglu, mu woo njabootam ne leen kat ngaañ yaa ngi moom la ñuy dund, ëllëg suñ borom dañu koy laaj. Njiit lu nekk bu wooyee njabootam waxtaan ak ñoom ci anam gii, ubbi seeni xel, leeralal leen la war a nekk seen taxawaay, jàpp naa ne incha allah solution du yàgg dara mu am. Ñu ne nag encore taxawaayu njiit lu nekk la, gannaaw bu mu wooyee njabootam waxtaan ak ñoom, taxawaayu njiit lu nekk la war a doon, mu dem seeti njiit yéeni moom. Suñ ne Serif Jaawo yaa jiite jamaatu Ibaadu Rahman, Cheikh Mouhamadou Mamoun Ka kat daara ju mag la yor fële ca Gaawaan, kenn ku nekk ci yéen na jóg seeti morom ma, ñu waxtaanee réew mi fi mu jëm ndax fa la. Man jàpp naa ne loolu taxawaayu njiit lu ne la. Dañu xam ne ñoom ñaar ñii kenn ku nekk mbooloo mi nekk ci gannaawam, ëllëg suñ borom da ko koy laaj ci lu mu leen jiite woon. Soobaa ñoom loolu lañ man, fexe ba ràbbale seen bopp, fekki xarakatul fala, fekki riis alwaxda, fekki Serigne Diop ca penc ma, fekki Mérina, fekki feneen, fekki feneen, comme ni ko mag ñi doon defee. Man jàpp naa ne loolu bokk na ci li nga xam ne taxawaayu nit ki la en tant que kenn koo xam ne lii rek la man, tant taxawaayu njiit li la diggante mag ñam jiite, waaye taxawaayu njiit li la diggante mag ñam bokkal ëtt bi, te kenn ku nekk am lum ca jiite. Waaw, ñu ne kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax sunu bopp ak képp ku ñuy topp. Foofu la yonent tàmbale woon sallallahu alayhi wa sallam, moo tax foofu la ñu ëppee sens. Moom ba muy tàmbali woote ba ca Makka, suñ borom daf ne ko yaay njiit bi, yow la ñu yónni. Ñoom Abubakar ni Siddiq radiyallahu taala anhu ñëw topp ci kawam. Ñoom Omar ibnul Xataab ñëw topp ci kawam. Ñoom ba saxaaba ya jeex. Moo tax ñu amoon sensu lenn njiit, lenn njiit. Kon ñoom seen tàmbali sensu lenn njiit la woon. Ñun nag lenn njiit loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee woon lañ amagut, te muy lu war a am. Ñëpp ne nocc ci gannaawam. Moom it nag la ko ko mayoon mooy dafa nëbbutoon la ko tax a jóg. Dafa ñëw ne nit ñi ragal leen Yàlla te ñëw ci sama gannaaw topp ma. Bu ko defee faawu kilifa yi waxeeg noonu taalube yi, eey taalube yi ragal leen Yàlla te ñëw topp ma, buñ ci am complexe. Looloo di taalube bi.
Ab taalube boo xam ne boo ne ko kaay topp ma ci li Yàlla gërëm, mu lànk, du taalube. Bu ci amati soxla, sa ngaañ la, ndax kooku loo gas mu suul ko, loo digle mu daganal ko, maanaam loo digle mu tere ko, loo tere mu daganal ko. Ci nga gisee sunu kilifa yu baax yi naan bàyyi leen sàngara, kilifteefug àddunaan gi ne ku bëgg naan na naan. Bu ne bàyyi leen carte, kilifteefug àdduna gi ne déedéet, ku bëgg a carte na carte ci pays mi bi muy fi. Ah, te kat nee na kooku am na sëriñ. Man gëw ma ne am na sëriñ, moom mooy sëriñ bi, ndax sëriñ bi bu diglee moom mu ñëw dindi la sëriñ ba digle, kon kay mooy sëriñ bi moom. Bu sëriñ bi ne lii na fi jóg, mu ñëw ne na sax, loolaay sax, ma ne kookaa di sëriñ, dalay nax dong, du sab taalu bi. Bu ko defee kon loolu benn proposition la boo xam dañ koy def ci ne nañ waxaat ak taalube yi, bañ xam ak taalube ne déglu la ndigal topp, déglu ndigal topp. Bu la fekkee ak say ndënd, bu ne la bàyyil ndënd yi nga teg fële, bu la fekkee ak say sabar, bu ne la bàyyil sabar yi nga teg fële ba mu jeex. Bu la fekkee ak sa bistro, bu la tëjal nga tëj, tuural sàngara si nga tuur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne tuur leen sàngara yi, keroog la mbedd mi fees dell ak sàngara. Nee nañu ña ko fekkee woon di ko nettali, dañoo génnee sàngara yi di tuur ci mbedd yi, dama ba mujj dafa tooy. Te loolu looloy sëriñ, looloy taalibe. Bu ko defee kon sëriñ si ñu ngi leen di ñaanal, ak njiiti association islamique yi, ak képp ku jiite benn kuréel ci diina ji, yal na Yàlla may leen ñu sol seenu dàll, te xam ne wareef la ci ñoom ñu solu dàll pour seet ci seen biir kenn ku leen jiite. Na dib murit, na dib tijaan, na dib ibaadu, na dib xaadir, na dib lu mën a doon, waaye na dib jullit daal, nañu jiite it ci siraatul mustaqim, ñu mën a wàcc suñ diggante ak suñ borom. Ko defee loolu kon benn proposition la, waaye it dañ naan taxawaayu ab jullit la ci lii fi xew. Waaye it mbokk yi, taxawaayu ab jullit la, luñ la indil nga gëstu ko, wareef la ñu gëstuwaat yii nu fi indil, bari na lool. Jamono bu nekk ñu ngi indi ay loi di tëral rek, di teg rek. Nañ gëstuwaat yooyu yi, topp calala yi ba xam fan lay ñibbi. Luñ ci gis ne ñibbi wut fa suñ borom, ñu daggoog moom. Luñ ci gis ne ci seytaane la ñibbi, ñu daggoog moom. La ca ñibbi ca suñ borom nag, ñu faslanteeg moom kon la de. Li ci des dañ koy bàyyi mbokk yi. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.